Nga xam ne nag amoon na, ñu bëri gis nañ vidéo yi nga xam ne moo wër di wasaare ci réseau social boobee di TikTok ak yu ñu àndal. Mel ni que violence bi, malgré que dogal yi nga xam ne ministre de l'Intérieur jëloon na ko, dafa mel ni que violence ba léegi mu ngi fës ci trop ci li nga xam ne moo di làmb ji. Je pense que ñu bëri aussi jàpp nañ ne est-ce que dogal yi waxoon ne moom la ñuy jël pour peut-être artu lu jëm ci wàllum siwal, loolee mën na indi saafara ci par rapport ak ce qu'on a vu hier.
Bon, oui, démb gis nañ benn làmb boo xam ne amoon na. Gis ne bi làmb ba jeexee, yenn doon bañ moo ngi continuer di am, que mbirum simol, mbirum xeex ak violence bi. Et loolu nag, bon, nekkoon ci loo xam ne le ministre de l'Intérieur anim gi mu ko gisee woon nekkul woon ne anim gu rafet la, te yooyee dafa war a jeex ci réew mi. Et d'après les informations yi nga xam ne am nañ ci démb, takk der yi góorgóorlu nañ ba tegoon ca loxo lu toll ci 7 nit. Waaye xeex googee amoon wala mbirum simol yi ak yi nga xam ne mooy nekk ci wàllum violence bi tax na ay nit ñu bari bari ñu bari am ay jafe-jafe ak seen côté dëkkuwaay, rawatina zone googee. Am na ci ñoo xam ne seeni restaurant la ñu yor, ñu toj li nga xam ne moo di vitre yi. Ñoo xam ne aussi seeni balcon vitre ya fa nekkoon toj nañ leen. Et mu nekk mbir yoo xam ne ñoom ñuy dund jafe-jafe bi, te sàllaw sax ñi koy dund demuñu ca làmb ja te seen yoon nekku ca. Li ni mel nag dafay sampaat laaj di est-ce que làmb ji war na mën a continuer si ni mel? Te wii dañ ne làmb la, suñu cosaan la, waaye aussi dañ ne loo xam ne la pour réew mi la, waaye dañ ne day jaay culture um Sénégal, mais lim ñuy jural, est-ce que nekkul musiba? Bu nekkee ne bu làmb amee, mbëri zone yi ñuy jógee dañuy tëj seeni boutique, nit yi duñu mën a dox ji seeni soxla. Bu nekkee bu làmb ja jeexee ba pare aussi askan wi dund li nga xam ne moo di jafe-jafe. Et il est temps encore une fois ñu sampat laaj, xool fan la ñu mën a jaar ba mën a génn si ni mel. Li ni mel nag, génn ca dina jafe, parce que bu nekkee ne si signature contrat nga gis ñaari mbër, benn mbër bi dóor moroomam ba gaañ ko, ba nga gis ne fédération sénégalaise bi jëm ca wàllum lutte moom koy metti lu ba ne da ciy jël ay matukaay, ma jàpp ne kooku da nga koy génne si làmb ji. Bu nekkee ne ñoom nga naan nañu arrêté violence bi, ñoom nga naan dafa am loo xam ne dafa dugg si làmb te war a cee am si signature contrat rek, boo fa gisee violence, mooy bu làmb jeexee boo ca gisee aussi violence bu mu la bett. Et bu nekkee ne si moment la boo xam ne le ministre de l'Intérieur, nañ ko waxee ne dafa ne foog solution am, ba ñu gis ne léegi sax ñu ne bu mbirum simol ak yenn amee côté bu mu amee, mbër ba sax dañ ko cee dagg wala ji ci jur jafe-jafe, mais da nga gis ba tey moo ngi continuer. Et làmb oui, am na ñu ca ne, am na ñu cee daan seen doole, mais si réew mi di Sénégal, sport bi niñ ko tëggee jamono gii, ñi ciy dund jafe-jafe moo ëpp loolu ñu ci gis seen bopp. Parce que ñaar ak ñetti nit ak ñay jaay ak promoteur ba, ñoom ñooy ciy gis seen bopp ak ka nga xam ne moo di sponsor ba. Waaye jàppal ne alentourul arène nationale, lépp lu fa ne si boutique wala magasin wala dara, da ngay tëj. Mbër yi, plus de 10 mbër dañuy ñëw, mbër bu ne zone ba muy jóge buy dem, ñooñu dañuy tëj, buy ñibbi si ñooñu aussi dañuy tëj seeni boutique. Da cee dem aussi ca làmb ja, la nga cey génnee si côté sécurité dafay bëri, te mënoon nañ sécuriser feneen fi. Loo xam ne nag buñ ko organiser, la ngay am si retombée ca côté koppar dafay néew loolu. Au contraire, askan way dundu njàqare, wala askan woo xam ne dañuy tiit, wala askan woo xam ne mën nañoo jël seeni alal moo ci ëpp lool que askan wi nga xam ne dañ ciy gis seen bopp. Et il est temps encore une fois ma jàpp ne war nañ ci am taxawaay bu mat. Man ni ma ko waxee, que mu nekk nawetaan, que mu nekk làmb, yaakaar naa ni dafa war a jot ñu fëgg ci table bi. Fëgg ci table bi nekkul ne tey da ngay artu nit ñi, artu mënu leen defar. Am na yoo xam ne violence da koo rax ba pare. Ñaare mën a am mooy nga jël ab benn dur arrêté li ni mel, ñoom ñu xool seen biir est-ce que pare nañ pour loolu mën a changer. Parfois di nga dégg ñu ne la wii du mbër mi, mais du mbër mi, mais lu tax mbër ñu koy tëggal combat, supporter yi la, te jafe-jafe yi ci supporter yi lay jóge. Parfois da ngay dégg benn mbër bi ne la lii bu lii amee sax naa wax samay supporter toog, say supporter bu toogee duñ la tëggalati làmb.
Waaye est-ce que tey làmb jooju la mu jur yépp, gis nga parfois ay ndaw seeni doxalin, seeni comportement nekkul comportement bu rafet bi. Et parfois aussi nga gis ay nit, da ngay demander est-ce que réellement ñii ci réew mi la ñu ne. Dem nañ ba seeni doxin, seeni waxin, seen lépp, da ngay poser des questions: est-ce que génération gi ni mel lay toll? Dem nañ aussi ba ci génération boobu ngay gis parfois ñuy agressé, parfois ñuy jël alalu jàmbur, parfois ñenn ñi di ci jëfandiku loo xam ne du bon la, au moment où des Sénégalais yoo xam ne def ji nañ seeni prêt, ñeneen ñi dajale nañ la ñu am pour liggéey. Yii ñuy wax mbirum violence yi ni mel. Exemple ku mel ni man démb témoin oculaire la, maa ngi woon Parcelle bi làmb ja di jeex. Il a fallu que ma teel a jël sama matukaay. Boo ko deful, mbooloo balaa doon dajal. Oui, loo cee dund? Est-ce que di nga nangu ñu jël sa bagage? Boo feeree face, est-ce que mënuñu laa dóor, gaañ la, rey la? Te ay ndaw koy def. Est-ce que tey làmb joo xam ne da ngaa tëgg 10 combats, 20 mbër war a ñëw, est-ce que mbër bu nekk da ngaa mën a wut sécurité jëlee ko goo xam fa muy jóge ba fi mu yegg?
Non, c'est impossible.
Et moment bi ñu def làmb jekk lëndëm geek yi ni mel. Man damaa jàpp ne lam ñuy jural si jafe-jafe moo ëpp lam ñuy jural ca koom-koom pour avancer. Et si ab réew nga naan kaay leen ngeen soppeeku, si réew moom lañ naan kaay leen ngeen ànd pour dem ca kanam. Et parfois da ngay dégg des personnes di la menacer, ne naan wii bu làmb ji amul ñu def li nga xam ne moo di agressé. Et lii la ñu doon wax démb ak barki démb. Mais magasin wu boutique gu nit ñi ñu toj, ñooñ da nga xam si yenn jafe-jafe lañ nekkoon. Mais aluminium dafa seer. Imaginer ñaata vitre këru jàmbur lañ toj, ñaata oto jàmbur la ñu toj.
Romb rek sànni xeer te yow.
Ñaata nit lañu gox bu ñu semer terreur. Est-ce que réellement loolu mën na continuer? Mais loo xam ne violence ak banditisme lay gën a jur à un moment, sincèrement, foog ñu am benn taxawaay, xam fan la ñu bëgg a dem. Li ni mel, lan mooy problème bi? Pas ñëw jël décision tey mu yem ca. Man damaa jàpp ne foog mbëri waxtaan ak seeni supporters, parce que ñi ma gis kafuñu ci, réewuñu ca. Réew mi moom ñuy jug pour jikko jéem a semer terreur. Loolu dafay jógee ci réew mi. Du ñu toll réew moo xam ne dañu amee couleur, à moins que mbër yi mën a jël seen matukaay, te mbër yi mënuñu si dara. Lay yàqu yàqu na ba pare, parce que parfois mbër mi bu làmb ja jeexee du ànd ak supporter yi.
Ouais, moom en général sax mooy mujjee ñibbi ah wala sax.
Mais événement la, dafa am ay événement yoo xam ne bu xewee dañ ciy jéem a profité pour def si moom. Da cee bokk ñaar que nawetaan, que li nga xam ne moo di lutte. Pourtant championnat day am, bu jeexee li ni mel du mën a am. Foog ñu taxaw samp laaj lan mooy vrai problème bi. Est-ce que jarul ne ñu am benn dur bu ñu toog li ni mel bañ a am, la ca bokkul ñu jëlee ko ca? Aussi violence bi nga gis par rapport ak ci signature contrat yi mooy feeñ jiba si biti. Koo xam ne jàkkaarloo naa moroomu mbërëm dóor kooku, licence am ngay xotti, dootul bëreeti. Pour ëllëg ñeneen ñi roy. Mais làmb la ñu nattee parfois mu laalum violence, te li ni mel daaw ci am. Nit yi daan nañu tëkkonte, nit yi daan nañu bëree, bu jeexee jeex na. Et parce que est-ce que lamb, maanaam lamb simple, di nga ci gis yi ni mel du am. Et sincèrement, les Sénégalais dañoo sonn. Les Sénégalais ñoo ngi dund ay difficultés. Les Sénégalais, vendredi, samedi ak dimanche dañu am jafe-jafe. La ko waral lenn la, parfois ci lutte bi lay doon. Lutte boobu la muy yokk réew ma ca jafe-jafe moo ëpp la muy yokk réew ma ca koom-koom. Wax nga ak ñoom fii, ñoom dinañ jël seeni matukaay, mais est-ce que les supporters dinañ jàppale mbër yi? Duñ leen jàppale. Lamb ji nag, li tax nga koy tëgg, lu mbër mi ñëw ñëw, supporters yee tax. Bu supporter yi mënu soppeeku, da ngay arrêté. Bis bu ñu mënee ba civilisé, xam ne mën nañ seetaani pare, ku ne dugg ci oto xayrul, waaye buñ ko mënulee, li ni mel bañ a continuer. Parce que la muy jur ci ay ndaw yu muy yàq moo ëpp. Et sincèrement, bëri na ci ay askan yoo xam ne dund nañ cee jafe-jafe. Et man da ciy bokk ci lii xew. Nga xool làmb ja, ñi ci doon bëri ñëpp, seeni reliquat lu ci bëri nga dagg ko dem defare ji ñoo seeni kër. La foog mbër bi xam ne, supporters yi xam ne lépp lu ñu def rek pour yàqal seen mbër, jàppale ñoom mën nañ cee dund jafe-jafe. Mais tant que yaa ngi jël yenn sanctions yi du metti ci ñoom, yi ni mel day continuer dem. Et en tout cas joxaat nañ ay argument ñun ñu doon wax ne làmb ji il est temps ñu jël ci ay matukaay. Saa su ne ñu jox ñu Dëgg, mais aussi joxaat nañ ay raisons yi tax le ministre de l'Intérieur jëlaat ay matukaay jëmale ko ca làmb ja, te lëm ca jël, Sénégalais dañ ci ànd ak moom. Suba nag ma Samba ak ma Demba bu jukk opposé wu si li ni mel, jàpp naa ne yet bi war na dal sa kaw.
Voilà, en tout cas mu ngi noonu, mu doon image yoo xam ne démb ñëpp gis nañu ko, ay kër yoo xam ne dañoo toj li nga xam ne moo di vitre yi, ay nit ñi def rek at ndaayaan jëmale ci li nga xam ne moo di askan wi. Violence bi également ñu bëri doon ko waxtaan. Loolee nag mu ngi am ginnaaw dogal bi nga xam ne rek moom ministre de l'Intérieur woote woon na ko ci ab ndaje, demoon sax ba wax rek ay sanctions dàq ñu ko benn yoon ci par rapport ak ñiy jëf li ni mel. En tout cas mu ngi noonu, ñëw gën a wàññiwaat violence bi, parce que loolu am na solo. Et puis ñu ngi jëm sax ci JOJ, te bu dul loolu aussi, je pense kaaraange gi dafa nekk loo xam ne dañ ko war a sàmm bu baax a baax. Le temps aussi ñu jaajëfalaat bu baax internautes yi nga xam ne rek ñu ngi wéy di ñu ànd ak ñun. Suñu soxna Roqia Ngom, maa ngi leen nuyu bu baax di la ziar. Merci beaucoup à Clément Gomis également, merci beaucoup à Aminata Thiandoum, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Léla Thiam également, moo xam Seck, merci beaucoup d'être là, di leen nuyuwaat bu baax di leen ziar. Cheikh Nar Diagne également, merci beaucoup. Moustapha Diaw it, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Merci en tout cas ci Dior Diop, mu ngi ñuy teewlu bu baax, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Khalifa Sonko également, merci beaucoup. Amadou Diop également, Ifko Silla, Moustapha Lo depuis Touba également, merci beaucoup à Lazare SN 221 ak ñëpp ñi nga xam ne. Aïcha, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar yow aussi ci ànd bi nga xam ne yaa ngi wéy di ko ànd ak les programmes de Feeling Dakar TV. Sans plus tarder nag, ñu dugg ci wàllum l'actualité judiciaire, Daouda, ak li nga xam ne moom moo soxal convocation bu ki nga xam ne moo di ancien parlementaire bi di Doudou Wade. Moom nag, ginnaaw émission boobu moo amaloon ca fi nga xam ne moo di TFM, ca Faxam Fàcce, moom ak Pape Ngagne Ndiaye, gannaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko fa, ñu bëri jàpp ne apologie la jëm ci wàllum coup d'état. Moom nag coow li bëri woon na, convoqué nañu ko, convoqué wuñu ko, waaye moom nag démb, Daouda, ci ab bataaxal daal di génne jaarale ko ci li nga xam ne moo di xarala yi, di wéy rek di xamle que ne malgré coow li nga xam ne ñu ngi koy jàllale ci kenn ci ay këru taskati xibaar, li am ba des mooy d'abord moom jotul li nga xam ne moo di convocation. Beneen bi ci des it mooy tey dina dem ànd ak i avocat am dem foofee ca sûreté urbaine comme ni mu ko defee effectivement. Nee na lii, nee na daal ki ni ñëpp nañu dem joxe li nga xam ne moo di seeni préoccupation. Sa jàngat d'abord justement ci par rapport ak coow li fi am yëpp, convoqué nañ ko, convoqué wuñu ko, moom mu génne n'a pas reçu justement li nga xam ne moo di convocation. Tey aussi mu dem wuyu li nga xam ne moo di ca kanamu àttekat yi. D'abord, avant ñu ñëw justement ci lan moo ko ci mën a fekk ak ñi nga xam ne aussi ñu ngi koy jàppale.
Bon, lii yëpp da nga koy ñëw nattee ko. Si Abdoulaye Wade la mu doon wax, buñ la convoqué vendredi, xamal ne samedi ak dimanche fa nga lay fekk. Te lundi ñu déglu la. Le cas de Doudou Wade, dégg nañ mu ne convoqué wuñu ko. Nan la ñu mën a convoqué ka doon présenté émission ba te moom convoqué wuñu ko? Si yan mooy la ñuy jaar? Benn da cee bokk mooy woo la téléphone. Mais bu nekkee ne sa ñaari téléphone yi nga yor, woo nañ la si ba sonn, appel bi Vide wala jàll.
jàllul.
Day sonné ba sonn bàyyi. Est-ce que foofu di nga mën a jot sa convocation? Non, non. Waaye aussi bu nekkee chef de quartier ba nekk ca gox ba jox nañ ko li nga xam ne moo di convocation ba joxu la ko, est-ce que aussi yoon la mu war a def defu ko ca? Def na ko. Lu mel ni convocation bi dem nañ ci chef de quartier ba, et d'après les infos même chef de quartier boobu nga xam ne dañ ko jox convocation bi te joxewu ko, yoon war a lijjantee mbiram après. Aussi fu convocation amul, takk der yi dinañ xëy dem sa gox.
Oui, xool ndax yaa ngi fa wala nekk la.
Xool yaa ngi fa wala nekkoo fa. Mais aussi est-ce que takk der yi dinañ xëy pointé ca gox ba di xool ndax di nga génn julli ji àjjuma wala di nga dem? Bu nekkee nag da ngaa organiser sa bopp nga bañ a joignable, dans ce cas foofu pour jot convocation duñu benn.
Dina jafe ah.
Oui, léegi nag da koy teg rek si li Sénégalais di wax. Mooy vendredi jour bu sacré la, te dañ naan la vendredi moom bii ñun Sénégal dañ koy wax, dañ naan la ku la ci andil convocation jàpp ne du sa mbokk. Loolu doon na argument tey. Oui, boo yaroo si njabootu Abdoulaye Wade da ngay jàng leçon boobu. Lan ngay bañ vendredi bi dem garde à vue bi am, moo tax tu préfères que bàyyi ba leen di dem. Beneen bi aussi, jot nga convocation wala jotoo? Oui, nee nga jotoo, maintenant jarul ngay dem. Bu nekkee jotoo convocation, waroo dem, parce que nee nga jotoo. Woo nañ la. Nee nga woowuñu la, nee nga jotoo convocation, dans ce cas waroo dem. Léegi pourquoi nga bàyyi ba leen di dem? Kon yaa bañoon jël, parce que mënoo bañ a jot di dem. Balaa ngay wuy ji yoon, dañ lay convoqué, ñu woo la ne la: "Allo, man la commissaire nangam, Ah, am nga fi, est-ce que jël si ko wala ñu wax ñu fuñ la koy andil. Wala gisuñu la.